Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi ba noppi ñu ñëw ci faram-fàcce gi.
Xam nga li gën grave fi mu ne, juróomi jabar boo xasee ba takk, ñeenti ña nga jotoon a takk ñëpp seen sëy tas na. Loolu moo ci gën garaawati. Ñoom buñ fa toogee ca biir kër ga, bu ñu nekkee ak yow dañuy njaaxu, dañuy dee di dem sax, benn baaxatu ci, yëpp tas na.
Mbokk yi, kooku ngeen seen muy wax, yaakaar naa ni yaa ngi yéen a ngi koy bëgg a miin. Man yaakaar naa ni daaw laa ko tàmbalee gis ci réseaux sociaux yi. Amul nag daanaka benn booy dem te doo fa dajeek moom, moo dugal wala ñu dugalal ko. Kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati it mooy sababu ñun ñu def wax ci moom. Waaye nag li may faral di wax rek, man jëmmu nit intéressé wu ma. Dañoo bokk diine joo xam ni jii daal ku ci wax loo xam ne lii lu bees la, yow yaay indi ay lay. Te wax yi nga xam ni moom la wax, yaakaar naa ne ni ko yenn waxkat yi di waxee, ba jant di fenk du ko génnee ci alxuraan, du ko génnee ci xadiis. Su dee nag moom am na benn dalil, benn marja foo xam ne fii moom fu fa delloo mën a teg baaraam ne wax ji fii laa ko jële, na ko waxaat nag. Ñu ngi koy déglu kon ci yeneeni wax mu wax ne foofa la ko jële, ndax lii nga xam ne moom la wax daal moom leer na naññ, kenn du ni dañoo dagg wax ji wala boog lu mu ci jublu woon, déedéet, lii moom lu leer naññ la. La ca toppaat du intéressant, la ko jiitu intéressant wul. Lii mu wax daal du lu lënt. Nee na ñeenti jabar daal ku ko am boo juróomeelee tas nga ñeent yi jiitu woon. Juróomeel nag amul ci lislaam. Juróomeeli jabar moom amul ci lislaam. Lislaam daal ñeenti jabar la xam. Bu doon dangaa nekk sax ci jeneen diine am juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent wala x jabar, soo duggee lislaam danaan la nga tànn ci ñeent. Kon ñeent yooyu ñooy jabar ci lislaam. Ñeent yooyu doo leen takkaat, même boo jógee ci jeneen diine joo xam ne ca nga takkoon sa sëy yooyu. Wax yu mel nii nag ak fit wi mu koy waxee, courage bi mu am, ku ko dégg te jàngoo da ngay yaakaar ne kon li mu wax yenu na maanaa. Juróomeel ba moo amul, juróomeeli jabar moo amul bay tas ñeenti jabar. Juróomeeli jabar moom moo amul ci lislaam. Lislaam xamul juróomi jabar, ñeenti jabar la xam. Lu ca topp leneen la. Lu la neex nag tudde ko ko, tudde ko caay-caay, tudde ko réer, tudde ko sànkute, tudde ko lu la neex, waaye munta tudd lislaam. Mënul tudd lislaam. Ak ku ko mën a def, ak foo ko mën a defe, ak noo ko mën a defe, mënul tudd lislaam. Leneen lay tudd. Loolu moom mooy li wér te wóor moom. Ñaari xadis dong rat na ci. Amoon na waxtaan wu fi jiitu woon ñu waxoon ko ca, te bugguñu waxtaan wi gudd, waaye kon dañ leen koy indilaat. Koo xam ni kii dafa dugg ci lislaam yor ay soxna, yonent bi ne ko tànn ci ñeent. Alxuraan itam li mu wax leer na nañ. Ay nit kay ñoo fi jóg di bëgg a spéculer naan mas naa wa sulaasa wa rubaa, demeewul noonu, da ngay am ñaar ak ñeent ak ñett ak ñeent. Yooyu ay waxi caaxaan dong la, ay waxi caaxaan dong la. Ñi koy wax ñoo la gën a xam ni li ñu wax teguwul ci sharia, ñoo la ko gën a xam. Waaye xam nga day réew moo xam ni mii lu ne la fi waaye di jëmbat, te boo ko jëmbatee mu sax. Déggoon naa ko fii ca ginnaaw muy wax même xuraafaat yi nga xam ne ñoo doon xew diirub 30, 40, 50 at yi nga xam ni moo fi amoon. Abdou Khadir Jilaani bi mu ne kii, mu ne laa, mu ne lii nangam, mu ne yàlla maa yàlla maa gën a yii caaxaan, yii caaxaan. Amul luñ fi waxalul Abdou Khadir Jilaani moom ak yeneeni mag ak yeneeni mag ñu am contentieux lañ ci kanam suñu boroom.
Ñooñu ñu ami contentieux lañ seen xanaa suñu borom. Te li may wax, Alquranul Karim moo ma ko wax loo. Isa ibn Maryam, Yàlla nee na bés dina ñëw ma taxawal ko ne ko: ndax yow yaa wax nit ñi man ak sama ndey jàppe leen ñu ay yàlla? A anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummi ilahayni min dunillahi? Pourtant suñu borom moo gën a xam ne Isa waxu ko, waaye Yàlla moo bëggoon leeral ne ku dul moom, képp ku ñu mës a waxal wax ju rëye noonu, bés dana taxaw nga taxaw, ña ko waxoon taxaw nga lay ci kanam suñu borom, donte Yàlla xam na luy lay wa. Kon wax yu rëy yooyu ñu doon waxal ñooñu, bés dana ñëw suñu borom taxawal leen. Loolu mooy seen contentieux. Waaye it nag jort naa ne seen dar dana raggu su fekkee ne ñoom waxloo waxuñu ko, waxluwuñu ko, dañuy waaxu rekk jàll na le. Suñu borom ne kon yéen ñi doon wax seen haza yawma yanfau saadiqina sidquhum, ñi fi doon wax dëgg daal, tey la leen dëgg di amal njëriñ. Kon mbokk yi, wax yu mel nii jarul déglu, jarul déglu, parce que ñii da nga naan pour qui il travaille? Ñii ña ku ñuy liggéeyal? Kan la ñuy liggéeyal? Ban mission la ñu nekk? Lii moom du lislaam, du lislaam. Li wérte wóor daal mooy ku yor ñeenti jabar, ma tënkal leen wax ji, boo juróomeelee ak caay-caay nga def. Caay-caay googu génneewu la ci lislaam. Def nga ab faute, du tax ñeenti sëy ya tas, parce que benn bii nga xam ne mooy juróomeel amul sëy, amul foofu sëy amul. Maanaam juróomeeli jabar takk bi ak lu mën a xew, jabar amu fa. Kooku du jabar, kenn mënu ko tudde. Ña toog xutba ko, su fekkee ne xam nañ ne juróomeel nga yor, ñoom buñ ko xamee ak caay-caay la ñu bokk, bokk nañ ca, complice lañ ca caay-caay ga. Buñ ko xamee, bu ñu xamee ne am nga ñeent yu wér. Kon loolu mooy li fi am. Ki takk juróomeel ak ña ko ko takkal ak moom ki mu takk ak ña ko ko may, ñoom ñoo def ak ñaawteef. Waaye ña nga xam ne ñoo fa nekkoon di sëy ci sëy yu wér yu ñu takkoon, amuñu problème ca loola, seen yoon nekku ca. Su leen neexee ñu toog, bu leen neexee ñu dem, buñ ko accepté seen yoon, amuñ ci faute. Ki nga xam ne moo dem daal naa nee naay day wut juróomeeli jabar te loola di ak caay-caay, kooku moo am contentieux ak suñu borom su ëllëgee. Bu ko defee kàddu yi ñu yemale ko fii ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.